Jërëjëf mbokk yi, gàmmu nañu ba pare fii ci Njaxiraat huitième édition, àndoon ak suñu soppee, suñu xarit président Gora Ka, mais aussi ñu ànd aussi tamit ak waa Ndereb TV.
Ndereb Info, la puissance TV.
Ndereb Info ah Du noonu la de.
Waaw, la
Jërëjëf waa Ndereb Info, sant na leen, gërëm na leen. Gori, ginnaaw bu ñu la nuyuwaate, jërëjëfal la. Gàmmu nañu ba pare, ànd nga ko ak say xarit, ànd nga ko ak say soppe, ànd nga ko ak sa famille yëpp, say mag, say kilifa. Bi ñu gàmmoo ba pare, Gori, lan nga yëg? Gori, ginnaaw bu la nuyoo pare, Gori, loo yëg?
Bu demee noonu.
Maanaam gàmm gi bi nga gàmmoo ni ba def li nga xamante ni moom nga yéene woon tey ci guddi gi Rasulullah ba pare, après yow ban réaction nga am? Loo mën a wax ginnaaw bi nga defee li nga xam te ni moom nga amoon yéene, ànd ko say soppe ak say xarit ak sa famille?
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Biñ ci commencé ak jàmm, pare ci si jàmm. Li may xalaat mooy xalaat beneen bi rek laay xalaat, waaye bii moom romb nañ ko. Parce que fii moom lépp lu fi ñaaw ñaaw na, lépp lu fi rafet rafet na. Kon beneen la ñuy xalaat. Ñuy ñaan Yàlla kay saa yu ñëwee fekk ñu mën ci dara, parce que du lu yomb. Waaye ren moom wax dëgg Yàlla, comme daan naa néew ay jàppale sax, waaye ren am naa jàppale parce que gars yëpp dugal nañ ko seen loxo te daawul demee noonu quoi. Waaw, waaye nag neex na trop parce que day nekk loo xam ne bëccëg bi ngay gën a comprendre lii, même bu dul guddi, même bu dul guddi Rasulullah, nit dafa war a toog ba mu yàgg sax nga togg ay bernde, woo nit ñi ñu lekk ko naan, après ñu jóg dem quoi. Parce que dafay boo xoolee da ngay xam ne lu jaadu la. Neexut a wax nag quoi, waaye lu jaadu la, lu jaadu la quoi.
Waaw, lu jaadu la dóoru. Mais Gori, maanaam yow le fait que sa am fu la fekk yaa ngi bëgg di dimbali nit ñi, lu fekk li nga am yaa ngi koy bëgg a bokk ak nit ñi. Gori, lan moo la motivé ba saa su ne ci loolu ngay dox?
Bu doon defuma ko.
Waaw, bu doon defoo ko, loolu yow yaa ciy tontu.
Waaw, non, bu doon defuma ko.
Waaw.
Ci lu mu ma fekk, est-ce que dina doon lu gën luy gën lañ ci man?
Waaw.
Parce que nit ki par exemple du def loo xam ne xamu ko.
Waaw.
Nit loo gis mu def rek day fekk mu doon lu mu loo xam ne xam na ko.
Waaw.
Du compliqué quoi. Ci loo xamul rek ngay dugg mu compliqué ci yow. Waaye lépp loo xam du compliqué quoi. Man noonu laa ko jàppee quoi.
Gori, lan moo tax saa bu bis bi ñëwee doo joxe soutien, doo joxe enveloppe, doo sàkku ndimbal, ba pare ñu ngi koy parrainé chaque jour say xarit yi sës yow lay doon, alal taxul? Lan moo la motivé ba na nga koy doxale noonu, lu tax?
Non, c'est que xam nga affaire soutien dafa xaw a yërëm tuuti tuuti, parce que nit ki mun na am lu ko bett te nga jox ko soutien, mu jël li mu waroon fajee loolu mu jox la ko, day daal di nekk bàkkaar ci yow. Nit ki bu lay dilee da lay dimbali rek.
Waaw.
Fekk du xaar soutien.
Waaw.
Mu dimbali la sans soutien. Waaye nit ki boo ko joxee soutien léegi, force mooy da nga ma jox dara. Waaw, bu fekkee dafa loolu dafa am fu mu ko waroon a dugal nag, day daal di nekk bàkkaar ci yow.
Waaw.
Waaw, moo tax man xam nga rek te lii bi ñu koy door yaakaar naa 800 000 la woon. Premier jour corona bu njëkk bi bu 2018 bi. Ñu yore benn 800 000, ñu ne comme ñi gàmmu ñi nañu gàmmu. Mu jàll. Ñu continuer di ko répété ba yegg si fii. Kon ci liñ doore woon noonu la ñuy continuer rek, jaratul def dara. Parce que comme ci Yàlla lañu, ci Yàlla moo tax ñu koy def. Yàlla saa yuñ koy def dinañu si jàppale, te ku mu jàppale nga say mbir mot quoi, par rapport ak leneen quoi.
Nga ànd ko ak say xarit, ànd ko ak ay say soppe, mu gis ko mel ni Serigne Ngalla Fall, ngeen bokk fi ngeen di liggéeyee, ngeen ànd yàgg yàgg. Ngalla, tey lan nga yëg maanaam bi nga xamante ni maanaam lii seen yéene ci bis bi ànd ngeen matal ko ba pare, lan nga mën a wax tey, Ngalla?
Salaamaaleykum, auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi sant nag mbooloo mi, di jégalu nag ci ñàkk a fekkee lu ci bëri ci gàmmu gi, ndax demoon ci beneen gàmmu rek, ndax bañoon ko ma joxoñ comme damaa waroon a màggale te màggale ma, moo taxoon ma mën naa teew, waaye gàmmu gi nekkul woon gàmmu gi ma waroon a manqué. Maa ngi koy tuub nag di ko jégalu. Waaw, dañuy sant Yàlla nag bu baax, ndax ki koy def li mu wax sànq dafa am solo. Soutien dafa yërëmtalu. Maanaam mooy li ma wax sànq politicien bi ngeen waxee ba pare. Ma ne ko bu leen jàpp ni Gori dafa soxla ndimbal. Soxlawul ndimbal, waaye jàppale la soxla. Ndimbal ak jàppale nag dafa niroo, waaye daa Bokkul.
waaye bokkul.
Ndimbal mooy bu sonn. Jàppale mooy koy def lu baax bu la ci jàppale. Soo ñëwee baax na, boo ñëwul da koy def.
Est-ce que Dégg nañ la, dégg nañ la Fall.
Xaw ma ndax dégg nañ ma am déet. Loolu laa ko wax, loolu laay waxaat fii.
Waaw.
Li muy def xaar ci kenn. Ku ñëw baax na, ku ñëwul baax na. Tricher wu ci am tamit. Ndax bu doon tricher tey am na lu ko dal, lu ko jege, lu tax mu war koo mën a bàyyi te bàyyiwu ko. Dégg nga ma?
Dégg naa la.
Kon da koy bàyyi. Waaye Yàllaa tax muy def. Te Yàlla mi indi loolu ba loolu toog fee mu toog. Yàlla moo waral li ñuy def nii. Te lee toog fee, Yàlla na ko Yàlla saafara. Te mu jug ak jàmm ak salaam. Kon li muy def tricher wu ko. Li ma gën a neex nag man ci gàmmu ren gii mooy bi mu nee Seydou laa tuddee bis.
Waaw. Waaw.
Man barki alxuraanu karim loolu mu ci gën a neex. Du ma manifesté wu bànneex.
Waaw.
Man du ma manifesté wu naqar.
Naqar, waaw, Waaw.
Waaye yëg-yëg laay am. Man du ma manifesté wu dara. Kenn mënul xam damaa baax, kenn mënul xam damaa bon.
Waaw, waaw.
Dama ko nëbb yëpp.
Waaw.
Waaye wóor na Alxuraan, li ma gën a neex ci gàmmu gi mooy Seydou. Ndax day jàpp nit, du cof nit.
Waaw.
Góor du cof, day jàpp. Te bu ngeen yàggee rek, bu ngeen jotee rek, boo gëstoo da nga xam ne yow yaa cof moo tax nga tooñ, yaa tooñ. Waaye moom du cof nit, day jàpp nit. Waaye nag dafa am lu ma fàtte nag, moom lay mujjee waat. Mooy di baalu àq encore ñëpp, rawatina moom góor ka, di ko baalu àq bu baax. Parce que ànd dafa metti.
Dëgg la. Wallaay Fall.
Ànd dafa metti. Ànd yàpp ak deret la.
Waaw.
Yëg-yëg la. En tout cas loo mën ren, Yàlla na nga ko mën déwén.
Waaw.
Loo mën benn, Yàlla na nga ko mën ñaar.
Waaw.
Te ñu ne luñ ci def ren, bu déwénee Yàlla na nga ko ful.
Amiin waay, amiin, amiin, amiin.
Parce que tamit bisu sarax la rek.
Waaw.
Kooku lu ci waay def sa bopp nga ko defal, defaloo ko Ndax bisu yonent bi moom loo ci def, sa bopp nga ko defal, defaloo kenn.
Dëgg la, waaw. Waaw.
Lu ci waay def nag ba namoo ko, soo génnee rëccu.
Waaw.
Ndax yonent bi loo ko defal lu mu bari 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 bari, gis ko, waaye lu mu tuuti tuuti moo gën sax lu mu bari.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Kon nag Yàlla na Yàlla may ñu fekk ay at yu bare bare. Li ma lay ñaanal daal mooy lépp loo mën ren, bu déwénee Yàlla na nga ko mën. Li ma la waxoon rek, Yàlla may na la lu ñu mayul ñun. Te dañ la koy nangul. Mooy loo teg sa loxo mu dem. Kon loo gis ni boo ko teg sa loxo dagan na, tegal ñu ànd ceeg yow.
Jërëjëf.
Maa ngi jégal nag ci kàddu, jërë ngeen jëf.
Ngalla jërëjëf, ñun ñi la xam, xam na ni boo waxee ba tuur ay xewal, li ngay wax lu dëgg la, ndax ñun ñi la xam, xam na ni amuloo looy tiit wala looy ragal. Am nga fulla, am nga fayda, te loo bëgg a wax wala nga bëgg koo def, nit mënul tee nga def ko bu dee loo war a def la. Kon soo waxee ba tuur ay xewal, xam na ni li ngay wax lu sincère la. Kon yal na Yàlla yàggal ànd bi. Da nga ànd ak Gori, doo ko jay, doo ko sibooru, iñaane woo ko, soxore woo ko. Loolu moom ñun ñi ay xaritu Gori xam nañ loolu. Kon yal na Yàlla yàggal ànd bi. Léegi ñu jëm ci parrain bi. Seydou, ñu ngi lay nuyu, mënta ñàkk, même bu dee deux mots la. Ñu tuddee la bis bi, sa doomu ndey tuddee la ko. Ngalla, nga waxal ko. Waaw, loolu dinañu neex de.
Waaw, non, mën naa ko sànni kàddu rek, parce que damaa seetaan benn vidéo bu Seydou doon def ak Gori.
Waaw.
Mu wax ci moom it benn baat bu am solo. Te loolu ku ñàkk ñaan moo koy wax.
Waaw.
Man dof laa.
Waaw.
Woon.
Waaw.
Su ma nekkee nii, nit a tax.
Waaw.
Loolu ku soxorul, ku soxor Foofu rek laa yem.
du soxor du ko wax, wallaay. Wallaay ndeysaan.
Damay ñibbi nag, damaa war a xëy.
Waaw, kon nag waa Ndereb Info ñu ngi leen di gërëmaat, bis baa ngi noonu Gori. Kon lan ngay ñaan nga xam te ni bu fekkee ne am nga looy ñaan sunu borom loo xamante ni
Ma dagg ko.
Mu may la ko pour nga def ko, Lan ngay ñaan sunu borom?
Deret bi na ko dagg.
Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Dolli ca lañ ko daan sant quoi. Di rafetlu aussi ñu xew la dara nga gis say grand frère, gis say copain, gis say nit, gis ñi nga foowandool. Sànq bi ñu toogee ci biir fee di waxtaan, bi Ousseynou duggee rek nekkatuma.
Waaw.
Parce que dama ko xool comme ku manqué, comme ku motul.
Waaw.
Te noonu la
Yow lay photo di.
Te comme Yàlla boole nañu ñu nekk ay xale ba du dugg ci foo xam ne ñu nekk ay mag moo gën a yomb ñu nekk ay xale. Kon man lépp loo xam ne man bëgg naa ko, Yàlla nañ ko Yàlla boole may ñun ñëpp. Parce que li naan li kenn mën ñaar ak ko daax, ñett kenn waxu ko. Kon Yàlla nañu Yàlla boole jàppale. Mu mën na ko it, mu def ko it, du ko wàññi dara. Kon Yàlla nañu Yàlla boole jàppale, dimbali suñu grand frère yi comme mel ni Sëmbi Kumba. Fii sama paa bu baax la, fii laa ko xamee ci koñ bi, waaye nit ku baax la. Day ñëw ci man, wóor na mën a wóor Yàlla man maa ko ëppale, waaye saa yu ñëw day indi suukar, indi warga.
Damay dem ba léegi moom li muy indi man suukar boobu laay naan, warga boobu laay naan. Parce que yéene la quoi. Man soo ma tàn, su ma la tànnee nga may dimbali.
Waaw.
Billahi yow laa gën a mën a jox cër ak ki nga xam ne xam naa bët bu may xool. En tout cas Yàlla na ñu Yàlla boole jàppale quoi. Parce que jaamu Yàlla moom dara newu ci. Jaamu Yàlla moo gën jaamu leneen lu dul Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax aussi tamit di rafetlu yow it. Ñu nekkee booy ba tey mu ngi rafet. Waaw. Yàlla na ko Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole jàppale rek.
Amiin, amiin, amiin.
Gën ñoo defaral suñu diggante. Yéene yëpp sotti. Bu yéene yi sotti rek affaire bi dootul compliqué. Waaw Assane.
Assane kaay.
Waaw Assane waaw.
Assane kaay. Dañu bëgg rek deux mots rek. Ñu ànd depuis ñu nekk xale. Ñu nekk mag tubaar fakkaar la mu lay bëgg lu bëree bëree bëri tax tey li ngay guddee wàcc yëpp nga ñëw ci bis bi. Gis nga bi ngay ñëwee situation bi ak affaire yi ni mu demee. Assane, tey lan nga yëg?
Non, man li ma yëg rëy na. Parce que man Gori sax mënu ma ko xool.
Waaw.
Parce que dama xam ne dafa am ñeewante si man.
Waaw.
Yëkkatil micro bi.
Waaw, durant sama seexu ba mu gaañoo ba léegi.
Waaw.
Dafa mel ne ku bokkal ndey ak baay moo gaañ. Bañ na ko ba groupe bi.
Waaw.
Su duggee di wax sax dina ne nuyul ma gaay yi te nga jiital.
Waaw. Te nga jiital Assane, waaw.
Parce que man xam naa fu mu toll si man. Moo tax dama koy bàyyi ak Yàlla. Keroog rek maa ngi koy wax si groupe bi.
Waaw.
Sama seex bi dëddu.
Waaw.
Bañ na ko ba mu ayee tuur dafa def lépp, mais moom ba mu ñëwee rek dafa jël oto.
Waaw.
Mbay Jaay na ko nañ def.
Waaw.
Ousseynou si boppam ci gaañu.
Waaw.
Moo ne sa waay dafa Dina am lu muy indi.
Indi ay teraanga. Waaw.
Te xoolal nu mu xamee Gori.
Waaw.
Te Yàlla xam na ne Gori waxu ko damay dem, mu dem. Duy oto bi ba mu fees indi. Ñi doon togg.
Waaw.
Sama jabar ak ay samay jarbaat.
Waaw.
Bañ toggee ba pare. Billaay wallaay ku nekk dafa yëkkati 10 000 may.
Waaw.
Booy di déconné foofu kër gi neex.
Macha Allah.
Mais xam naa ne moom bu sañoon Ousseynou du fi Moo tax tey li ma sonn sonn foofu laa jógee, dama dawal sama oto.
Du fi jóge, wallaay dëgg la. Waaw.
Conteneur dem gaare.
Waaw.
Ma ne bisu Gori bi tey bu ma demul Dinaa dem.
Waaye dinaa dem.
Sama jabar moom mi njëkk a wax demal.
Waaw.
Barke Rasulullah, kon dama koy ñaanal. Mënu ma wax.
Waaw, jërëjëf. Jërëjëf. Massa, massa, massa. Voilà, xol yi tooy na, ñu ngi koy jaalewaat see xam ñu daan ànd mu làqu ci weeru koor gi. Ah, loolu moo neex suñu borom. Kenn ku nekk gën a bees la moo fi am, waaye gën a mettali am fi. Àdduna la doxe. Kullu nafsin saa'iqatul mawti, waaye kullu man alayhaa faani. Kuy dund di nga dee, waaye luy tooy dina wow. Noonu la suñu borom bindee àdduna, dee la njëkk a bind, soo ko bind àdduna xalaxal mawta wal xayaat. Kon ñu ngi leen di masaw, xol yi tooy na, waaye lii moo neex suñu borom. Kon nag waa Ndereb Info ñu ngi leen di jaajëfal. Mu nekkoon gàmmu Njaxiraat ak waa Njaxiraat ak Gorika, huitième édition. Yàlla nañ ko teewe ay déwén yu bëree bëri, et tout est bien et qui finit bien. Merci waa Ndereb Info, à vous l'antenne.
Jërëjëf.